وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Su dul woon ak moom, ñun ñëpp alku nañ. Dama ne wallaahi alxuraan na tax, su dul woon ak alxuraan ñun ñëpp sanku nañ. Dama ne wallaahi alxuraan na tax, su dul woon ak alxuraan ñun ñëpp sanku nañ.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki Daarul Furqaan TV, mbokki Daaray Koki lañ bokk ak mbooleem ñuy topp jotaay yi fan yi ñu tuppee ko fii ak le 26, di si dalal ay kàngaam ñoo xam ne xam nañ leen seen taxawaay ci diine ji, seen taxawaay ci Daaray Koki. Ñooñu la ñuy faral di dalal ci jotaay bi. Xam ngeen ne te nag Yàlla dogal na ñu kenn ak ñoom koo xam ni ci daara ji la bokk, maanaam ci daara ji la bokk, xam ne boo ko ci génne woon daanaka daru ca des. Xam ngeen ko, muy al ustaaz sax buñ ne xam ngeen ne am na yu bëree bëri, waaye tey dañuy ab ustaaz bi rek di al ustaaz Mubarak Lo, di doom ci sun waajur, sun maam ju baax ja, Ustaaz Ahmed Lo Ndiémé, àndoon ak Cheikh Ahmad Sakhir, ànd bu doy waar, jàppale ko ci biir ak ci biti ba léegi bi egsi fii mu egsi. Bu ko defee dañuy profité bàyyi ko ak yéen mu nuyoo, incha Allah ñu tàmbali liggéey bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñi seetaan ñëpp. Daara Koki moom, bokk naa ci ñetti yoon. Dama cee njëkk bokk ci diine ji. Ndax Daara Koki moom, képp kuy jullit rek ci nga bokk. Ndax ku bëgg alxuraan rek, Daara Koki war na laa ñor. Ñaareel bi, bokk naa ci Oustaz Ahmad Moubarak Lo. Moom jarbaat la ci sëñ Mat Saxiir. Waaye tamit moo ko jàngal, yar ko. Te yàgg na fa. Te man doomam la. Ñetteel ba, sama waajur wu jigéen tamit, sëñ Mat Saxiir bàyyi la ci moom. Ndax sama ki ko jur muy sëñ Sirelo, mooy magu sëñ Mat Saxiir. Kon ñett yooyu yëpp bokk naa ci. Bokk naa ci tamit le fait que ma bokk ci département de Louga. Pour wax la ne yooyu yëpp war naa tax ma yittewoo Daara Koki jëm kanam, incha Allah.
Macha Allah, lu am solo. Loolu lépp war naa tax, xam naa dinañ ci ñëwaat sax, war naa tax mu yittewoo Daara Koki ngir mu gën a jëm ci kanam. Oustaz, fi ñuy dooree laaj bi rek tey, bu ñu bëggoon a xam Cheikh Moubarak Lo ci jaar-jaaram, fu mu jàngee, ci lu tënku rek, incha Allah nga fàttali nañ ci tuuti.
Waaw, man xam nga sama baay nekk na Kokki. Bi muy dem Kokki moom amoon na 13 at. Mooy ndax moo ma ko nettali. Mooy ne kon su ma ko nattee ci at yi, ay 1941. Ci biir guerre bi.
Ci biir guerre mondiale.
Ci la dem Kokki. Te ba mu fay jógee, mooy daanaka 1962 la fa jógee. Xëy na jóge na fa sax un an avant. Ndax jot na fee jaar Kaolack. Wala boog mën na ëpp un an, waaye soriwu ko. Ndax bi mu jógee Kokki, Kaolack la njëkk a nekk.
Kaolack.
Ba mu jógee Kaolack nag, ci la ñëw fondé Manarul Huda bu Louga. Ñu affecté ko Louga. Man nag fa laa juddoo. Doon sama mag ji ma bokkal baay muy Cheikh Ahmad Sakhir Lo bi ñu tuddee sëñ bi, moom Kokki la juddoo. Waaye man ci góor, man maa njëkk a juddoo Louga. Ci doomu Oustaz yi. Man sax maa ngi juddoo fa ñuy wax montagne.
Montagne.
Ndax Oustaz foofu la njëkkoon dëkk, balaa muy ñëw kër sëñ Louga.
Oustaz Ahmed moom fan la fekkoon baax moom, Louga wala ñoom rek?
Oustaz que déet, Oustaz waa Kër Mbaarik la.
Ah, Kër Mbaarik.
Kër Mbaarik, xam nga Kër Mbaarik mooy këru baayam, muy ki ñuy wax Moubarak, ndax man mii moom lañ ma tudde. Ñu koy wax Mbaarik ci wolof. Waaye nag mën ngaa wax ñoom rek tamit, ndax Mbaarik moomu, ki ko jur mooy sëñ Louga Mor Fall. Sëñ Louga Mor Fall, ki ko jur mooy Mbaarik Maam Sarr. Te Mbaarik Maam Sarr yaayam waa ñoom rek la. Doomu sëñ Matar Naar la. Mu sañ ci ñoom rek. Pour wax leen ne Donc dëkk yooyu yëpp dañoo duggante. Waaye nag Kër Mbaarik fa la fekk baax. Am na lu ma mas a nettali sax, nee na benn bi sëñ bi daf ko woo. Ne ko suba dama lay yónni Louga. Léegi balaa ngay dem nga ñëw ma wax la li ma la fay yónni. Moom mu xëy suba rek, ci ni mu farlu woon ci li ko sëñ bi wax. Mu xëy suba rek départ de jël yoon. Te moom su daan dem Louga boobu day dox.
Moom Oustaz Ahmed Lo.
Waaw, dafay dox Louga ba Kokki. Kokki ba Louga.
Ndax Pastef rek.
Ndax Pastef. Léegi nee na mu dox dem ba kër daam. Taxaw waa ne waaw, man maa ngi nii di dem Louga te laajuma sëñ bi.
Lu ma yónni.
Lu ma yónni.
Xoolal loolu rek, xette ko.
Mu wàññeeku.
Mu wàññeeku waat.
Delluwaat Kokki. Mu delluwaat Kokki. Ba mu delluwaatee Kokki, doog a laaj sëñ bi lu mu ko yónni. Mu dem ba Louga. Ba mu demee ba Louga dox li muy dox. Jóge fa nag dem Kër Mbaarik. Ndax du daan def su daan ñëw Louga dem Kër Mbaarik seeti waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen. Doog a delluwaat Kokki. Te tamit nee nañ ma waajuram mu jigéen moomu, at mu ne daana am lu mu daan defal sëñ bi. Ba tax na sëñ bàyyi sëñ Oustaz Ahmad Lo tamit koy wax Mubaarak wala Mbaarik. Sëñ bi da daan wax wa saabiquuna saabiquun. Ci la ko boole woon.
Ci la ko boole woon.
Moom daa jëloon doomam yëpp jox ko sëñ bi.
Jox ko sëñ bi.
Ndax booba xam nga li ñuy alxuraan di wax wa saabiquuna lawwaluuna minal muhaajiriina wal ansaar.
Macha Allah.
Xam nga ñooñu yemu ñoog ki nga xam ne dafa bàyyi ba mbir mi sotti. Waaye ba mu tàngee ba dara xewagul. Sa Maam Mbaarik moom ci ñooñu la bokkoon.
Macha Allah, Maam Mbaarik.
Doomam yëpp daf leen a Waaye nag ñenn ñi dañoo demoon toog carrément.
jëloon jox leen Cheikh Ahmad Sakhir.
Ñenn ñi dañ daan dem su nawet jotee ñu dem. Mais oustaz moom mosul jóge Kokki. Dafa dem moom toog fa féete fa. Xam naa te ba mu fa demee ba mokkal, toog jàppale sëñ bi. Moo doon bras droit.
Moo doon bras droit.
Moo doon bras droit am, yàgg na fa, formé na fa ñu bëree bëri. Ci la jógee Kokki nag dem Louga pour yaatal. Ubbi fa Manaarul Huda ba tey jii. Mën nañu wax Manaarul Huda mooy taawu Kokki. Ndax am na yeneen daara yu bari wala yeneen école yu bari yu ubbi.
Waaye Manaarul Huda moo njëkk a sanc.
Moo njëkk a sanc ci
Ci ginnaaw donga bi Cheikh Ahmad Sakhir Lo.
Waaw, moom mën ngaa wax ne ba léegi ñun ñii, donte Maraar ngi taxaw, waaye sëñ Matar Naar moo yilif Manaar.
Moo yilif Manaarul Huda.
Ndax fi ñu toll nii, lépp lu ñuy décider,
moom ngeen ci Macha Allah.
ni mu bëgg rek lañuy def. Waaw.
Macha Allah, lu am solo leeral gi.
Donc man maa ngi juddoo Louga. Man bi ma juddoo Louga tamit dama boole ñaari jàng. Ñett sax laay wax, ndax kër ga ci boppam daara la woon. Oustaz moo ko defoon daara ba tax na 4h30 la ñu daan yee, di ñu jàngal alxuraan. Comme ni ñuy koy jàngee ci Kokki rek, moom rythme Kokki daal la ñu jox.
La yoroon.
Moom la ñu defal ca kër ga. Soo jàngee ba 7 heures, nga defaru, nga ndékki. Soo paree nga dem jàngi français. Ndax moom da daan jàngale ci école français yi.
Daan jàngale.
Dafa daan jàngale, moo fa daan jàngale arab. Ñu bari moo leen jàngale arab ci Louga. Waaye daa ubbi woon école arabe bu dend ak école bi muy jàng. Daanaka ñaari li leen Li leen dànd ëppul 100 mètres.
Macha Allah.
Matu ko sax, matul 100 mètres. Ay 80 mètres xëy na.
Yëpp mu nekkoon ci loxoom.
Yëpp mu nekk ci loxoom. École ba tamit école multigrade la woon.
Multigrade.
Multigrade la woon, ndax dafa amoon même ba léegi sax soo fa demee da nga ko fa fekk ñaari tableau la. Donc ñëpp fa lañ daan jàng.
Macha Allah.
Suñu pour wax la multigrade.
Xam naa ne Macha Allah.
ñoom xamoon nañ niñ koy def. Su ñuy jàngee nii, ñii jàngee nii.
Jàngee nii.
Te ñu bari jàng nañ fa ba am fa entrée en sixième. Fa lay doog a jóge nag, demaat ci montagne fu gën a yaatu. Ba nam fay jóge dem kër sëñ Louga. Donc ñun moom dafa daan def. Man maa ngi jàngi école bi ñu école 1. Régional 1. Moom fa la daan jàngale. Man mi sax daan na ma jàngal ci école boobu, arabe. Waaye daf ñu daan inscrit ci école arabe am. Léegi soo jàngee suba si, 8 heures ba midi, yaa ngi jàng ci école français bi, waaye su midi jotee, école arabe bi dafa am classe bu ñu la fa inscrire.
Macha Allah.
Léegi su midi jotee, dafa am benn élève bu fa nekk, boo xam ne yéen a bokk classe. Da nga koy fekki fa mu nekk.
Noonu nga fekk moom fa mu nekk.
Man kama daan seeti, baayam tailleur la woon. Dama ko daan fekk ci baayam. Ci atelier tailleur ba laa ko daan fekk. Lim jàng ci suba si lépp, mu wut benn kay recopier ko.
Macha Allah.
Noonu lañ daan def. Soo ko recopier, ma jàng ko. Léegi su ñuy def examen ci arabe ba, damay dem bokk. Su fekkee ne jour boobu damay jàng français, dañ may defal examen spécial. Noonu laa ko toppee. Ba bi ma nekkee CM1 ci français bi, ci laa am certificat français. Ndax man CM1 laa ko amee. Am ci certificat arabe. Wàcc alxuraan.
Macha Allah.
Donc yooyu yëpp pour wax la ne rythme boobu moom la ñu formé woon. Xëy na soo dee xale, rythme bi jafe na, ndax soo wàccee midi, nee naa la yaa ngi copier. Soo ñibbee kër ga, lum xat-xat da nga jàng alxuraan.
Macha Allah.
Daanaka ñun suñu temps Liñ daan jàng alxuraan moo ëpp sax liñ daan jàng.
amul woon.
Xam nga tubaab bi, suñ la joxee ci français bi ay ñaari bind, ñetti bind. Yow bis bi xëy na tari nga ci sumun wala Wala nis.
wala nis.
Donc da daan gaaw ba tax na guddi gi tamit, maa ngi fàttaliku suñu daan reer, alxuraan la ñuy jàng.
Macha Allah.
Donc daanaka daal dañoo meloon xale bu ne ci daara.
Macha Allah, ñu galeñ ci loolu rek.
Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne yoon woowu la ñuy jaare. Bi ma amee CM2 nag, ci laa jóge Louga ñëw Dakar. Ma nekk ak sama benn doom rakku baay bu tudd Ablaye Lo, ci fii ci Colobane. Fa laa nekkoon di def lycée Blaise Diagne, ma def sixième ba terminal. Même bi ma nekkee première, maa jëloon premier prix concours général arabe. Te ba ma koy def, yoruma woon dictionnaire.
Macha Allah.
Alors que dictionnaire bi c'était autorisé. Léegi ci la bi ma amee bac, jaar naa tuuti université Dakar ay 3 weer, mais ñuy grève. Ci laa fi jóge nag dem France. Donc France daal laa jànge. Dem naa dëkk bu tudd Nantes, dafa 2 at. Après nag Paris nag laa jànge dëgg, def naa fa 7 at. Daanaka am jàng naa ci ñetti grande école.
Nga taxasus seer.
Waaw, jàng naa ci économie, jàng ci statistique, jàng ci science politique, jàng ci administration. Yooyu yëpp jàng naa ko ci at yooyu. Ci laa jóge nag ñibbi si, liggéey naa France benn at. Ministère des affaires étrangères. Mu jóge ci nag ñibbi si Sénégal, ñu jël ma ministère des finances. Def naa fa 2 at. Ci laa jógee ñu jël ma ci premier ministre. Premier ministre def naa fa 7 at. Ba ma ca jógee, ci laa génn gouvernement bi, nekk consultant di dimbali dëkk Afrique yu bëree bëri ak Nations Unies. Bi nga xamee ne nag élection am na 2012, ci laa ñëwaate ci gouvernement bi, ñu nommé ma directeur adjoint cabinet président de la République. Def naa fa 2 at, après ma génn. Boo xam ne sama coobare la. Ma delluwaat nekkaat consultant. Bi ma ko defee lu mat 2 at, ñu woowaat ma, ñen ñoo ma woo.
Macha Allah.
Ñu woowee ne ma daal ñëwal liggéey. Man comme Man liggéey rek moo ma yëkkati.
xam-xam bi.
Te donc ma ñëw, mais liggéey dellu primature ci premier ministre. Man foofu laa gën a miin daal ci liggéey, ndax moo gën a technique. Donc te ki ma woo tamit, Mahammed Boun Abdallah Dionne, sama xarit la.
Dëgg la.
Yàlla dafa def ñu xamee woon balaa muy nekk premier ministre, bi mu nekkee directeur de l'industrie. Donc ma liggéey naa ak moom lu man 3 at. Wala bañ ba nga xam bi nga xamee nag supprimer nañ poste premier ministre. Fekkoon na mu nommé ma directeur général benn bureau boo xam ne day saytu réew mi fu mu jëm ak xool tamit liggéey bi nuñ ko yore. Ba léegi loolu laa yor. Moom laa yor ci biir état bi.
Macha Allah, lu am solo. Ndax kon defoo ni poste premier ministre bi nga xam ne supprimé woon nañ ko te ñu ngi koy waaj indiwaat, ragaloo ni bu ko président de la République indiwee dina la soxlawaat foofu?
Waaw, xam nga man administration laa jàng. Donc ñun ay civil lañ, waaye suñu esprit militaire la.
Macha Allah.
Mooy su état taxawee, ñun état rek lañ xam.
Macha Allah.
Donc dañuy servir état. État la ñuy servir ñun.
État la ñuy servir.
Mooy fu état soxlaa rek, mën na ñëw fekk la fi nga nekk, ne dama laa soxla. Su ko defee, su fekkee conditions yi leer na, munoo bañ a nangu.
Nga ànd ak moom ci loolu.
Nga ànd ak moom ci loolu.
Macha Allah, lu am solo. Ni mu ko leeralee fi mu jaar, xam ngeen ne jàng bi moom yaakaar naa wuti naag suñu jàng léegi yi nga xam ne daa yomb, wala ñoom nag seen jàng daa am barke ndax dañ caa sonn def si seen temps. Ci biir kii bi tamit, présentation bi, gis nañ ci nga def taxasus ci wàllu économiste, muy lu am solo ci réew. Tey En tant que koo xam ne yow région de Louga nga fekk baax, ndaje mi ñuy amal ci Kokki, daara Kokki tey moom, buñ mënee comparer si xayma rek ak comparer ko ci ak ndaje yi am ci région de Louga di ndaje religieuse, ci wàllu économique, ban moo ci ëpp doole?
Ndaje yi, bon, daara Kokki, xam nga souvent su ñuy wax événement religieux yi, bon, bi gën a am doole ci Sénégal nga xam ne day dajale nit mooy bu Touba. Ndax xam nga su dee mawlud, ku ne daanaka fi nga nekk nga koy defee, wala boog soo jëlee Tijaaniya, bunt yi daa bëri.
fi mu nekk Dëgg dafa bëri.
Voilà, alors que Mouridiya ñëpp Touba la ñuy Waaw, donc da nga dem ba daanaka am fi ñu toll nii, jàppal ne at mu ne lay dem ci màggal ga dana mat 4 millions.
Daanaka la mutaabaa ci loolu. 4 millions.
Fi ñu toll nii foofu lañ toll.
Foofu lañ toll.
Mu bokkul ak ñee dëkk Touba. Soo leen boolee nag da nga am 5 million. Daanaka day mel ne bisu màggal gi Sénégal soo ko xaajoon ñett, benn ba ma nga Touba.
Dëgg la.
Bon, donc soo jëlee lu mel ne màggal, lu mel ne rey daje bi Kokki amul envergure boobu, waaye nag soo xoolee région Louga, dana jafe nga gis Daje bu mel noonu.
bu mel noonu.
Xëy na bi nga ko mën a tëkkaleel mooy bi taal-taal yi di def. Waaye foog naa ne li ñëw ci Kokki xëy na du ñëw ci boobu.
Dëgg la, dëgg la.
En tout cas di fa ñëw fekk na ca bit feneen nga jóge, ñëw fanaan fa ak yooyu. Waaye nag taal-taal yi daal laa yaakaar ne bi ñuy def Louga war nañoo mën a méngolante.
Dëgg la.
Bon, soo jëlee tamit daje bu mel ne Seydou Jamil, am na nit, waaye ñu bari tamit ci biir lañu Louga la ñuy jóge.
Lañ jógee.
Donte am na kaar yu bari boobu, ñun bañ nekkee xale toujours dañ daan Gis loolu, ñuy def rang, ñu leen di xool.
gis loolu.
Donc Kokki daal mën nañoo wax ne njeexantalem ci économie daje bi, yaakaar naa du lu am solo de manière directe ni indirecte d'ailleurs, ndax la fay daje nekkul loo xam ne mën na créer dara ci économie Sénégal. Waaye nag ci économie Kokki moom da koy jëriñ.
Da ko jëriñ.
Ndax fan yooyu, yaakaar naa commerçant yi seen foire la.
Dëgg la.
Commerçant yi Waaw, moom kay moom xam nga loolu mooy économie locale.
Diop ma koy fan yi.
Ndax économie dafa am ñoo xam ne li leen wër fa la ñuy évoluer. Donc ci Sénégal daje bi amu ci jeexantal bu bari, waaye ci Kokki moom Jàppal ne moom mooy foire am.
am na fa jeexital.
At mu ne xëy na ñu bari la ñuy jaay, duñ ko jaay ci at mi.
Macha Allah, lu am solo ni mu ko comparé, ni mu koy indee, xam ngeen ne yaatal na ci, macha Allah. Moom xam-xam boobu moom borom Yàlla moo ko jagleel si gëstu boppam, ci njàmbaaram, ñun ndokkeel ko ci, sargal ko ci.
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Su dul woon ak moom ñun ñëpp alku nañ. Dama ne wallaahi alxuraan na tax su dul woon ak alxuraan ñun ñëpp sanku nañ. Dama ne wallaahi alxuraan na tax su dul woon ak alxuraan ñun ñëpp sanku nañ.